Jullit bi na fexe am xolu yërmande, bu mu yéene kenn lu bon, bu mu fexeel kenn lu bon, na fexe ba wattu moroomam ci teew. Ku fàttaliku bis boobu, lépp luñ ne la dana waral jàmm, nga am jàmm ci bis boobu, danga ko def. Xol nag, ni may waxe woon ne day tilim, ñu war koo fóot. Xalaat bokk na ci ay póotam. Suñu Borom dafa ne: alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar. Gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen Boroom, màgg gi mu màgg, sañ-sañ bi mu am, kattan gi mu amee, boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la, nga xam ne dara fàdduwul walis ko, te mu nekk bil mirsaadi, jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar, nga xam ne dana seet sa lépp, te bu yërmandeem dikkul dana doy waar. Nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la, ndax dañuy romb rekk dem. Sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko ne ñi soppil la garab yi mu di jur, doj yi mu di wurus ak xaalis, mu ne lu ma koy doyee, maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq, romb ker garab, taxaw fa tuuti, ñaqam feri mu jàll. Noonu laa mel ci àdduna, noonu la ñu ci desit ñëpp mel ni. Kon nag lépp loo jëndee ëllëg da nga ko réccu, ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat 100 at yi wala 90 at yi wala 80, bu jeexee mu dee, mu xam ne sax dana dund fii ba booba. Waaye yow yaa ngi xëy, xamuloo da nga fanaan, da nga gont, da nga yendoom déet. Yaa ngi gont, xamuloo da nga fanaanam déet. Kon bokk na ci takku faggu fa nga jëm, te loo fa dawalul doo ko fa fekk. Doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar. Doy na mbugal, rawatina bu ca yeneen xaq nekkee, te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñàngoor lay doon di màtte, am na ci yoo xam ne jiit yu fette lay doon, am na ci yoo xam ne xali safara lay doon. Te xaq kat buy doomu aadama doon jihaar ànd ak bu yonent di xeex ak yéefar yi, jaay ba kanam Yàlla ba ñu rey ko, suñu Borom dellu ko dundalaat, mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki, du jéggi siraat mukk te fayul bor. Bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko. Moo tax dana rafet, dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee, ñaanal jullit ñëpp, ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu ameeli xaq, ndax bu ko defee ñooñu mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu. Bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq it, des wa day dellu si ci moom rek, kon nag perte newu ci. Waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi, xusamaaw yi, maanaam ñi lay fayu taxaw, lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam, ñu jox ko ba mu jeex takk, dese wa dara. Li nga amee, ñi nga ameel des jeexuñu, te doo leen mën a faye lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la, dong nga leen di mën a faye. Suñ Borom tabaraka wa taala nag bari yërmande, bari na yërmande lool. Yërmandeem it nag dañ koy sàkku, dañ koy sabablu. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi, ñu di peese jëfam, muy fay xusamaa yi, di leen fay, di leen fay ba jeexal. Benn waaye ñëw ne ko ah fay ma waay. Ah lu ma lay fayee, man de amatuma dara. Jaam ba ne suñu Borom, kii de daf maa ameel na nangam ak nangam, te wax naa ko mu ne fay du ma fay ndax jeexal na. Mu ne ko ah lu mu la ameel? Mu ne ko nangam nangam. Mu ne ko ah jeexal na, lu mu lay fayee? Quoi xaw ma ko de, waaye xanaa dana ma fay de. Waaw, nu muy def nag? Suñu Borom dal ne jaam boobuy fayu toogal, mu toog ci suuf. Mu ne ko téenal xool asamaan, mu téen xool, mu ne ko loo gis? Mu ne ko man de li ma gis doy na waar, njënd yi ma gis day ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaaquut ak marjaan, xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka, waaye doy na waar. Mu ne ko kooku kenn moomagu ko, ku ko jënd rek ko moom. Mu ne ko ah ana kii ko am njëgam? Mu ne ko yow mii Mu ne ko man mii am naa njëgam. Waaw waaw. Ah, luy njëgam? Xanaa nga baal sa mbokk mi lim la ameel. Ah, bu ma ko baalee moom kër gi. Mu ne ko waaw waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de. Mu ne ko kon baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana. Kooku yërmande suñu borom a fa àgg. Yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ca la ñuy tër dee jox yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne xasab mu rendi ko. Sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax, kooku moom xàmmee ko ne ko eey sa waay yow de waay mas nga mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naan. Mu settantal ko ne ah wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw ndax mënuloo ma dimbali waaye? Mu ne ko nu ma lay dimbali? Mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam ba mu dugal la ci teraanga ji, waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke. Jullit bi na fexe.